Comme mbokki internet yi nga xam ne yéen ak ñi seetaan saa su ne à travers Kasumay TV l'officiel, di chaîne YouTube bi nga xam ne jigéen Union régionale Sant Yàlla ñoo ko fi teg rek ngir développement ak i tamit avancement Casamance. Comme bu ñuy wax développement tey, mënuñu ci génnee jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo yore activité économique lu ci gën a bëri fii ca diwaanu Casamance. Tey nag ñu nekk fii ci benn bërëb bi nga xam ne ci biir maakaanu Union régionale Sant Yàlla, ci seen mini unité transformation. Kon ni ngeen ko gisee arrière plan rek, sama ginnaaw wala sax sama wet, am ay produits yi nga xam ne produit bu askan Casamance ràññee, ñenn ñi ci àdduna bi tamit ñu faral di ko gis à travers Découverte Casamance, di darkase. Darkase nag, fuñ ko wax ñu xam ni waxtu bi, waxtu bu ñu nekk ni weer de mois de mai ba avril, mai, ba presque ñuy waaj a dugg ci nawet bi, ba ci biir nawet bi tuuti sax, mu bëri fi lool Casamance. Wante bu weesoo jamono yooyu tamit day raar lool. Kon nag ñu gis ko fi ci initiative jigéen Union régionale Sant Yàlla. Ñu gis ni ñoom dañ koy faral di exploiter ba de telle sorte que même produit bi bu demee ba gisatuñu ko ci àll bi, gisatuñu ko ci darkase yi, dañ am bërëb yi nga xam ne dañ ko fay fekk ak transformation yi nga xam ne bëri na loolu luñ koy def. Kon nag ci kanam tuuti dañuy dalal ku yore bërëb bi rek mu présenté wu moom, dellu si ci liggéey boobu noonu bi nga xam ne dañ koy def ba produit bi ñu mun ko am 12 mois sur 12 ak fépp fi nga xam ne ma melukaan boo ko soxla, que ça soit ndox bi, fruit bi ci boppam. Kon nag ñu dem rek seeti ji ko. Kon nag asalaamaaleykum yaay boy, ma bàyyi la rek nga présenté wu suñu mbokk internet yi ñuy seetaan, sa tur, sa sant, après ñu dugg ci biir waxtaan bi.
Waaw, maaleykum salaam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di nuyu sama xale yi nga xam ne ñoom laa nekkal ci liggéey bi ci suba, di yendoog ñoom ci suba ba ci ngoon. Maa ngi tudd Soxna Sall, ñu gën may xam ci madame Correa. Ma nekk femme formatrice bu Sant Yàlla, ñu dénk ma mini unité bi, ma nekk fi ak xale yi di yëngu ci wàllum transformation fruits et légumes, comme nu ma leen ko jógee daan wax rek. Tey am kontante ak mbégte ci ñi ngeen fi jaaraat tey ñëw seet si ma.
Tey nag ñu ñëwaat ci bërëb bi, ñu nemmeeku leen, ñu gis ni yéen a ngi ci biir liggéey, liggéey bu am solo muy darkese. Darkese nag askan Casamance xam nañ ko, askan àdduna bi am na ñi nga xam ne tamit dañ koy faral di gis ci documentaire yi, ci Découverte Casamance. Mais ñu gis ni produit bi tey yegg na niveau international. Ñu gis ni waxtu bi bëri na, wante fii ak quelque temps dina ñàkk, mais boo ñëwee bërëb bi da nga ko fiy fekk 12 mois sur 12. Tey nag processus boobu noonu, produit bi naka ngeen koy liggéeyee benn mun ko fekk fii ak 6 mois wala 8 mois ci kanam?
Waaw, kontaan naa lool ci laaj bu am solo bi nga ma laaj, ndax yàkkamti woon nañ ko, ndax dox ngeen heure bi, heure bi ngeen ñëwee heure bi la heure darkase la, heure bi ngeen ñëwee heure mango la. Te ni nga ko waxee sax noonu la fa demee, ndax tey amul fenn foo xam ne yaa ngi fay wax darkase te duñ ko xam. Léegi nag tey da ngeen ñoo fekk ci ñuy liggéey ci wàllum pomme bi, ndax boo waxee pomme bi, ñun liñ ciy gën a liggéey dañ ciy def ni ngeen fekk xale yi di ko def ni, maanaam viande. Maanaam viande la ñuy liggéey nii tey. Nga xam ne tey boo ko jëndee nga yóbbu ko sa kër, dafay remplacer. Boo ko toggee, boo waxul ne lii du yàpp, mënuñu la wax ne lii du yàpp. Kon ñun dañ koy def comme yàpp. Moom la xale yi di liggéey nii, te dinañ ko fi yor ba darkase bi dellusiwaat, mu fekk ñu fii ñu koy jaay fii ci unité bi Sant Yàlla.
Tey nag nee nga boo ko toggee day mel ni yàpp, boo waxul nit ñi nga xam ne xamu ko du xam ni lii du yàpp.
Waaw.
Man ku mel ni man, ba ma ko joxee, su ma ko toggee daanaka kenn du ko mun lekk. Kon nag noo leen koy defaree ba mu mel ni yàpp?
Nuñ koy defaree ba ñun dañ la koy defaral déjà ba mu pare. Yow soo ko jëlee rek da ngay tàngal sa ndox. Boo tàngalee sa ndox nga def ko ci, dans 5 minutes rek nga gis moom ci boppam dafay jóg. Nga defaraat sa marinade comme marinade bi ngay defaree sa yàpp, nga jël ko nag nga def ko ci. Boo paree, soo amee sa fourne, nga mel ne kuy lakk yàpp rek, nga def sa ay brochette, dagg sa tamaate, sa concombre yépp def ci. Boo paree nga defar sa salade, saaf sa pomme de terre nga teg. Waaw, ci loolu daal lañ koy ñoon, noonu lañ koy liggéeyee, waaw.
Kon nag ñu gis ni tamit table bi nu ñu aligné, daanaka travail à la chaîne la. Kii day liggéey, jox kële, jox kële, ainsi de suite mu dem. Est-ce que mën nga ñu expliquer processus boobu noonu, pàcc bu nekk?
Baax na, waaw, noonu sax la fay demee, ndax boo gisee produit bi ni nga ko fekkee ne bii mi ngi doog a ñëw, sànq lay doog a jóge Dar Salaam. Ñoom produit bii ñu yor nii dafa am beneen dëkk bu mu jóge. Comme produit bu nekk ak fu mu jóge, noonu lañ koy liggéey, parce que bëgguñu ko boole. Ndax li tax bëgguñu ko boole, dañuy topp maanaam wàllum hygiène. Moo waral lii ngeen di gis nii, moo tax ñu koy def produit, ñu koy étaler ci ay muy dem ci loxo bi, dem ci loxo bi, dem ba kere produit bi di fini, ñu doog koy indi. Ñoom bii ñu yor nii mi ngi jóge Kantene. Produit bi Kantene la jóge, Kantene lañ ñu ko indile démb ci ngoon, moom lañ nekk nii di liggéey. Kii su jëlee fii mu jox moromam, mu peser, mu xam ñaata kilo la. Suñu paree ñu dagg. Même kiy blanchir sax moom tamit dafay peser, mu xam ñaata kilo lay def si cin bi. Su paree ñu doog koy delloo si andi ko fii. Waaye liggéeyu transformation ligne la, dafay am nu muy topp, nu muy topp, nu muy topp ba keroog muy jeex. Amul pëccaxoo, lépp ci peser la ak hygiène. Du ñu def lenn li nga xamante ni du ñuy jóg rek soobandoo ko, déedéet, loolu amul ci transformation, parce que lépp ci qualité lañ ko bëgg a liggéeyee. Moom moo tax nga fekk xale yi takk seen masque, yor seen gant, sol seen dàll. Boo yow mii sax bi ngay dugg si, gis nga ne dañ laa jox dàll. Waaw, du ñu bàyyi ku nekk tamit muy dugg fii nga xam te fi la ñuy liggéeyee. Te pomme de cajou bi tam yemuñu ci, dañuy liggéey ci pomme de cajou bi, dañuy liggéey tamit ci doomu cajou bi ci boppam, parce que gis nga ne dañ ciy def ñun tam ay galette di ko jaay entier bi, kilo bi 5000. Boobu tamit dañ ciy liggéey. Waaye comme heure bi pomme bi moo fi ne, te pomme bi am na période bu muy yem, bu matee 2 mois et demi ca lay yem, wala 2 mois 6 mu daal di jeex. Moo tax dañuy bàyyi liggéey yépp ñu ñëw liggéey ci moom. Yemuñu ci viande bi kese, dañ ciy def, dañ koy viande bi dañ koy def am boo xam ne dafay am suukar, man nga ko lekk noonu sans nga togg ko, boo koy lekk dafay mel ne tàndarma. Waaw, boobu dañ ko fiy defar tamit di ko lekk. Suñu paree ci loolu, am na fi mukurkur boo xamante ni tamit macha Allah baax na ci yaram, baax ci tension. Ñu bëri dañ koy laajte, moom sax la gën a gars yi di gën a oote: "Jaay ma mukurkur, jaay ma mukurkur." Mukurkur comme wax naa ko, xam naa ñi ko xam ñëpp xam nañ ne mukurkur moom macha Allah.
Mooy ndox bu bees bi.
Waaw, ndox bu bees bi nga xamante ni moo nekk nii si paan bi, moom la ñuy xaar muy wàcc ñu koy tàng. À part bi itam am nañu boisson, dafa jeex, dañ koy ñëw liggéey tuuti ci kanam. Ñun dañuy defar boisson wu darkase. Waaw, am nañu boisson wu darkase boo xam ne dafa am suñuy affaire yu ñu ciy boole, boo xam ne tam boo ko naanee macha Allah, waaw.
Kon nag ñu gis ni liggéey bu ñu mën a def rek ci doomu darkase bëri na daanaka. Tudd nga fii mukurkur, tudd nga boisson, tudd nga li nga xam ne mooy yàpp boo ko toggee nga mun ko boole comme lépp nu ñuy toggee bépp yàpp, yàpp bi nga xam ne ci rab la jóge. Wax nga tamit bi nga xam ne day mel ni sukkar boo ko defee rek. Ñu gis ni tamit am na ay cuisinières yu fi nekk. Am taal bi ngeen taal rek ngeen fay defar boobu noonu, ban produit ngeen fay defaree noonu?
Boobu mooy viande bi. Viande bi la ñuy blanchir. Saay buñ ci paree ni dañ koy yóbbu ci cin bi, ñu teg ko fa, baxal ko ci ay minutes, daal di koy teggi. Mooy viande bi, moom la ñuy yóbbu ci ginnaaw. Waaye hamburger mooy bi ma wax day dem ci suukar boobu, dañ koy séché, day dem ci four bi ñu séché ko, waaw.
Kon nag tudd nga fi tamit ay endroit yi nga xam ne foofu ngeen di jëlee, foofu la darkase bi di bàyyeekoo. Tey tamit loolu ñu mën a wax ci produit bi fii ca diwaanu Casamance, parce que ñu gis ni tamit boo déggee unité de transformation, am na bërëb bi nga xam ne fa ngeen di jëlee seen i produit di ñëw. Tey nag ñu gis ni bépp secteur boo gis am na ay jafe-jafe, surtout ci maanaam ravitaillement, source mi fu mu koy jëlee ak i tamit lépp li nga xam ne aaju na tey ci produit bi, parce que récolte la, léeg-léeg darkase doon récolte bu baax, léeg-léeg tamit mu doon récolte bi nga xam ne andi na ay gàllankoor. Récolte bu ren, est-ce que gis ngeen ci seen bopp?
Waaw, récolte bu ren bi moom laa doon jógee waxtaan léegi ak ñi nga xam ne ñoom laa ciy liggéeyal. Ren moom wax dëgg Yàlla ci man xam côté bi ma nekk rek laa mën a wax, parce que man côté bi ma nekk côté Mandina la. Dama gis ne kaju bi ren bariwul, dama gis ne du bari comme nu mu daan baree. Waaye bu fekkee ne ci wàllum qualité la moom, bu dee taw na, produit yi ñëw na nu mu war a ñëwee, produit yi moom foo ko jëlee ci Casamance rek macha Allah, parce que produit yëpp Am na qualité, mucc na ayib, te meññeent la ca war a nekk ci meññeent yépp mu ngi ci biir. Luñ ciy jooy kay mooy xanaa ndox mu manqué mu feeñ ci produit bi, waaye su dee taw na mu ñëw normal, lépp la ñuy am nice. Waaw, jafe-jafe yi nga xamante ni tamit mi ngi ci am mooy produit yi nga xam ne day nekk ci côté yi nga xam ne dafay sori, yoon yi du am, yoon yi du baax pour génne produit bi, pour andi ko mu nekk foofu di yàqu. Loolu moom wax dëgg Yàlla gënaluñu. Bu ñu sañoon, buñ ci amee ay moyens yi nga xam ne mën nañ cee dimbali, ñu dimbali nu ci ba nga xam ne yoon yooyu nit ñi dinañ fa mën a dem jëli ji. Ay alal la sax, du ay produit, parce que loolu alal la loo xam ne buñ ko indee, ndaw yi nga xam ne dañuy toog du ñu am lu ñuy def, ñu mën cee yëngu di ci am lu ñuy yóbbu seeni kër, du ñu tala nekk ci ay taxawaal, du ñu tala nekk ci loo xam ne da ngay toog suba ba ngoon doo am dara. Kon loolu ñun waruñu koo sàggane. État sax war nañu cee dimbali ci loolu pour ñu ñuy mën a def ba nga xam ne suñu produit yi day ñëw fii ci biir Casamance, ñu jox ko femme formatrice yi nga xam ne dañuy jàngal ndaw yi pour ñu mën a jot ci produit bi, yombalal leen ko, ñu liggéey ko, ndaw yi gis ci seen bopp. État sax da ciy gis boppam bu boobaa, parce que ndaw yi dañuy toog di xaar état jox leen liggéey. État day ne man tamit awma pour jox liggéey. Kon comme ñi ngi góorgóorlul seen bopp, nañu leen jàppale. Tey ndaw yi nga fi gis nii, ci loxo état lañ fi ñëwee, ñoo leen fi andi, ñu leen di defal transformation fruits et légumes. Comme nu ma jógee di wax rek, bu ñu leen defal formation ba pare, ñu bàyyi leen noonu. Nit boo ko defalee formation ba pare, da nga koy topp, nga laaj ko ci lan lay def, lan la bëgg a def, nga gunge ko ci loolu, dimbali ko ci ay moyens. Parce que transformation soo ko mënee ba pare te amoo ay moyens, doo liggéey, mënoo liggéey, parce que foog nga am matériel. Fii ngeen gis yépp, gis ngeen ne ay matériels yi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Am na ci matériel yoo xam ne sax tàkkagul, taalaguñ ko pour liggéey ci, waaye day yombalal suñu liggéey ba pare, day tax produit bi ñuy liggéey gën a bëri. Produit bi ñuy liggéey day tax mu gën a bëri, ndax booy def benn mën nga def 10, booy def 10 mën nga def 20. Te comme lii du xaar, ci 2 weer rek la yem, kon yow war nga am matériel boo xam ne tey bu ñëwee di nga mën a liggéey lu baree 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 bare. Waaye su fekkee ci loxo nga koy liggéey, doo ko mën. Tey ñoom am nañ séchoir, ñoom waa fi unité bi am nañ séchoir bu mag boo xam ne mi ngi Dar Salaam. Tey bu ñu amoon fii 10 paan xaj mën nañ ko ci weer séché, bu fa yendoo suba ba ngoon rek pëf wow na, ma ñëw daal di koy denc delluwaat. Kon moyen lu am solo la ci ndaw bi nga xam ne yaa ngi koy jàngal liggéey. Mënoo ko koo jàngal ba pare mu dem toog këram, doo ko saytu xam ci lu mu nekk.
Tudd nga ko, daanaka union régionale sant Yàlla am nañu séchoir ca diwaanu Dar Salaam. Ñun nag suñu liggéey mooy gestu. Defoon nañu temps yële ay gestu ba ci bërëb ba. Ñu gis ni unité baa ngi foofu, car macha Allah, day jàppale xëyu ndaw ñi. Comme li nga xam ne politique bu am maanaa la bi nga xam ne ñee na lool nguuru Sénégal, wante ñu gis ni tamit am na lu ko xaw a gàllankoor, muy wàllu courant. Moo ko teree dox. Tey nag ban message ngay lancé waat en tant que jigéen bi nga xam ne yow da ngay daan sa doole bu baax a baax ci former ndaw ñi pour ñu jàppale la si tamit ci liggéey boobu noonu?
Waaw, gàllankoor bi nga xam ne moom lañ ci am, mu ñu am ko ci ñun waa Casamance yépp, parce que dama ne ñun waa Casamance yépp ñoo moom unité bi. Duma ko yemale ci union sant Yàlla kese, parce que ñi fi nekk ñi ngi ci seen bureau yi di liggéey, ñii fi nekk ay ndaw lañu. Maire bi am xel bu rafet, am xel bu baax, nangu leen, jël leen, dugal leen fii. Même ni mu nekk nekk mini unité, ñi ngi ci 29 élèves yoo xam ne ñi ngi fii ak man di liggéey ci loolu. Kon man bu may lancer message ci président Macky Sall, suñu président, moom laa koy lancer, ndax bu fekkee ne yow Yàlla dimbali na la ngay góorgóorlu di góorgóorlu ba am ay partenaires yoo xam ne wax dëgg Yàlla, tubarkalla, macha Allah, wutal nañ la ay matériel, tabaxal la, defaral la lépp, ba wàllum courant rek des ci, mënuñoo fexe ba ñu démarrer booba ba léegi. Man président Macky Sall moom lay waxal. Man ma ne ko maa ngi lay ñaan di la wax nga jàppale ñu nu mu gën a gaawe, nga dimbali ñu nu ñu gën a gaawe pour nga yombalal ñu courant bi, ndax ñu mën a démarrer suñu liggéey. Sa ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci sama loxo, ma di leen former, ñoom tamit bu ko defee ñu mën a continuer seen liggéey. Ndax bëgg naa, maa ngi ñaan maire Ami Mané mi nga xam ne moom mooy gérer fii, su paree ba courant bi tàkk, mu recruter xale yépp ñu liggéey fa. Te mën naa jël sax lu ëpp loolu, waaye sama ñii nga xam ne ñoom ñooy première, maa ngi lay ñaan Macky Sall nga jàpp ci bu baax a baax a baax, ndax courant bi mën a tàkk, liggéey bi mën a avancer.
Ci fàttali rek, unité de transformation boobu mu ngi ca diwaanu Dar Salaam, ca commune Nyassia. Muy nag unité bi nga xam ne sanc nañ ko ngir emploi des jeunes. Duñ wax jeunes yi kese, ndaxte sax ci biir salle bu ñu nekk nii gis nañu suñu yaay mu ngi fii, ñu koy faral, moom mooy yaayu xale yi fii ci kër gi, di suñu daanaka suñu mbokk pël la, ma koy faral di tooñ rek sama mbokk pël yi, di Néné Binta, borom émission yu neex yi, moom suñu yaay la. Kon nag yaay booy, daanaka yow tey yow yaay fii ci bërëb bi nga uuf xale yi yépp. Tey nag noo gisee li nga xam ne moom mooy liggéey darkase fii? Campagne bi lancé nañ ko yàggul, muy campagne lancement anacarde, muy xoox bi ak i tamit darkase bi. Tey produit yooyu noonu, noo gisee tey seen commercialisation ci Casamance wala ci àdduna bi?
Ci àdduna bi, waaw, man ni ma ko gisee nii, damay ne mi ngi dox, parce que booy yëngu ci dara nga gis ñi mu intéressé ñëpp ñu commencé ñëw di la seet si. Kon liggéey boobu yaakaar naa bu démarré, waxu dox moom kenn waxatu ko, day dox. Man mi ci nekk di ci yëngu xam naa ne day dox, parce que liñ may laaj ci ay commande mënuma ko liggéey ci loxo. Kon courant bu tàkk dinañu woon arrangé trop ci suñu liggéey, parce que li ñu am ci ay commande ci bitim réew ak feneen ak feneen dafa bari ba nga xam ne ñun mënuñu koo liggéey ci loxo. Kon daanaka damay ne courant bi rek moo gàllankoor suñu liggéey ci lu gën a bari. Suñu yaay ji nga jógee tudd léegi mooy suñu mama, dañuy ne toujours mag dafa baax ci ay xale. Moom tam mu nekk nee ne Binta mag bu sawar, mag bu baax, mu ne buggul toog, moom day ñëw ci suñu biir di ñu jàppale. Comme ni ngeen ko waxee, seen mbokk naataango la, ci journaliste yi la bokk, ci ñiy animé alpulaar, mi ngi nii toog nee ne.
Kon nag sax wax nga ko li ngeen di liggéey ci région bi, daanaka ci biir àdduna bi. Pour suñu mbokk yi nga xam ne ñoom xamaguñu bërëb bi, adresse bi bal la?
Fii nii Union Sant Yàlla, boo xamulee xañ na ñu bari, boo nee rajo Kasumay moom daanaka ñëpp xam nañ ko. Unité bu ndaw bi foofu la nekk. Man maa ngi tudd Soxna Sall, madame Correa. Sama numéro téléphone 77 77 299 38 78, waaw.
Muy union
Mooy Union régionale Sant Yàlla.
Quartier Yamatogne.
Quartier Yamatogne.
Jàkkaarloo ak Alliance franco-sénégalaise bu Ziguinchor.
Bu Ziguinchor.
Kon nag mbokk yi, ma ngoog, adresse baa ngoog, bërëb baa ngi nii. Am na ndox bu bees bu darkase, ñu koy faral di wooye fii rek mukurkur. Am na jus bi, am na Yàpp bu bàyyeekoo ci doomu darkase.
boisson.
Am na tamit li way produit yu bëri yi nga xam ne mun ngeen ko fekk ci bërëb bi. Kon nag sa kaddu bu mujj rek ma bàyyi la ñu tëjee ko bii lay magazine.
Waaw, am kontaan ak mbégte di wax sama xale yi, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ay jàmbaar lañu, ndax lépp loo xam ne indi naa ko ci liggéey jox leen ko, buñ ko songee balaa 16 heures di jot dañ koy daaneel. Kon ñii nii awma seen fay, ànd ci ak yar ak teggin ñoom ñëpp nag. Sophie mi ngi nii, bëgguma leen a lim, su ma limee duma matal. Yéen ñëpp rek ak sama turandoo maa ngi dende ak Sitor ak may mën a tur, bëgguma lim. Yéen ñëpp rek gërëm naa leen bu baax, sant leen, di leen gërëm yéen ñi fi ñëw tamit di ñu seet si toujours, di ñu saytu, di leen ñaanal yéen tamit ngeen yokk bu baax a baax jëm ci kanam. Mënuma dem te duma gërëm mama Ami Mané, ndax lu ma wax te waxuma ko samay wax amul solo. Waaw, di ko gërëm bu baax, di ko wax ne vraiment ñi ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, mu yàgg fi di nu gunge ba ci kanam, ndax mama lépp li nga xam ne liy jëmale jigéen ñi ci kanam, di yóbbu jigéen ñi ci kanam, ci loolu rek lay xëy suba ba ngoon ak ndaw yi. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaw, di ko di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko bu baax a baax a baax. Man nag politicien la, mënumaa wax te duma adresse Macky Sall, parce que moom sama responsable la. Bu faloo Ziguinchor bokk naa ci ñi koy fal. Kon ñun, man mii nga xam ne maa ngi tudd madame Correa Soxna Sall, waaye dem naa ba quartier bi ma dëkk Macky Sall lañ may woowe. Te mo Macky Sall na ci sama kaddu laa koy ñaan man, bu fekkee ne def naa dara ci nguuram ba mu falu, nañu dimbali ci courant bi, courant bi ñëw. Parce que man suñu dimbalee ci courant bi ba courant bi ñëw, defal nañu lépp. Man boog defal na ma lépp, ndax dañu ne booy yëngu sa quartier, sa gox, sa dëkkuwaay ak say ndaw moo tax nga di ko def. Kon samay ndaw ak sama quartier ak sama gox ñoom laa nekkal.
Foofu laa koy xaar.
Moom googu yaakaar nañu ni bu baax a baax dina dégg message bi, mu intervenir si, ndaxte ndaw yaa ngi fi, ndaw yi daanaka pare nañu nem pour liggéey fii ci Casamance nga xam ne produit yaa ngi fi am pagaille. Tey ñu ngi woon ci darkese bi. La prochaine fois dinañu xëy ci li nga xam ne moom mooy di tax bi ak yeneen ak yeneen produit. Kon nag mbokk yi, ñu jox leen dig daje ci suñu beneen numéro magazine Casamance, fii dara du yàqu.